Sax di nga am yi nga xam ne mun nga si jël di ko fajee, waaye ñu dem si li nga xam ne moom mooy sa wàllum faj si aada ak cosaan.
Waaw, xam nga, faj ci aada ak cosaan, maanaam mbir moo mën a dem ci àddina bi, aada moo jiitu. Mën naa lépp luñ modernise rek dafa jiitu ci traditionnel. Tey médecine bii nga xam mooy modern médecine, ci traditionnel la jógee, te ba léegi sax traditionnel dañuy link ak ñoom. Tax ñu link mooy ñoom garab yi nga xam ne ci la ñuy defaree seen sirop yi ak seen tablette yi ak péngu yi, dafay jógewaat ci garab yi ci àll bi, ñu def ci research, te research li gën a bëri comme garab la rek, transformé guñ ko rek, dellu ko ci traditionnel. Kon nga xamee ci ne faj ci aada ak cosaan du fi jóge ba mukk. Des na nag ci nit ki xam ko ak ñàkk koo xam. Gambia nag damay wax ne bokk na ci dëkk yi nga xam ne nekk fi di faj yomb na, waaye nekk fi di faj yomb na, ndax li gën a bari ci nit ñi garab yiñ soxla mi ngi fi ba tey. Te feebar bu wàcc ci barab, ñi am feebar bi, garab yi leen mën a faj mi ngi sax ci seen suuf si. Kon fii boo fi ñëwee ne da ngay faj, danaay faral di wax nit ñi ci benn feebar boo xamee lu jafee faj la, ba tax na damay faral di wax nit ñi garab yoo xam ne kum dal rek na dem defi ko. Xam nga tey asma, nga am benn garab bu ñuy wax ngeer. Ngeer pegg stadium bi fii yëpp daf fi bari woon, bari na Gambie. Mu am beneen bu ñuy wax filaawo. Boo demee ci lu mel ni school bi ñuy wax Danso amoon na fa, boo demee Girls Guide amoon na fa, te xob yi gudd. Ñett yi soo leen boolee, bu ne nga am ci tibb sa loxo ba mu fees, nga raxas ko, baxal ndox sotti ci, bàyyi ko ba mu sedd. Ku am asma, asma bi su ko daanee, su ko naanee léegi dafay commencé noyyi correct, am jàmm. Léegi li nga xam ne su feebar ñëwee soo ko naanee am jàmm, lan moo tee nga def ko sa tii pour faju ba wér? Parce que nit ki su feebaree loolu su ko dalee mu war a ñëw ci man, quantité bi ma ko war a jox pour mu faj ko dana ko diisal pour mu yóbbu ko, te foog mu am free bu mu ko def mu bañ a yàqu. Te nekkul na ñëpp nga mën a faj ne yaa lekk seen xaalis. Dama ko yàgg digle ne ku am asma na jëfandikoo loolu. Ngeer la ak rat ak filaawo, am ñu koy wax filaawo bi, am ñu koy wax xottu butéel. Raxas ba mu set, baxal ndox ba mu bax, nga sotti ci, dëpp ko ba mu sedd, di ko naan par kaas. Soo ko mënee sax di ko naan ñetti yoon ci bés bi. Su la neexee def ci suukar, su la neexee bu ko suukar. Soo ko saxalee sa asma dafay wér. Moo tax ma ne la Gambie fii bari na feebar yoo xam mën neen ko faju te duñ génn dëkk bi. Tey nag feebar bi nga xam ne moom la ñuy.
Feebar ngay gën a di faral di faj?
Waaw, xam nga ci wàllu feebar tey, wax naa léegi kuli nu mën a yàqee wàllu ëmb. Waaye kuli ci boppam danay am na ñoo xam ne bu sedd bi ñëwee seen tànk yi dootuñ dox ko rek ndax dafay xar. Parce que kuli gi mooy def der bi wow, deret ji waroon a dox ak ndox mi fu mu waroon jaar yépp, kooku dootu mën a dox ko rek, der bi day wow, pour mu crack day yomb, seen tuñ yi dafay xar. Am na sax ñoom dafay àgg seen loxo yi. Even ñi nga gis ne dañuy liggéey maçon, ku ci am kuli, ku kuli daf koy sonal ndax maçon yi fii respect guñ sol golof. Nappkat itam am na ñoo xam kuli daf lañu sonal. Léegi kon jamono jii ñu toll, kon jamono la joo xam ne kuli dafay sonal ñi nga xam ne dañ ko amee. Danay tax nit ki kawaram di ruus, danay tax nit ki yaramam di yomba tàng. Kuli gi bu yàggee sax mën na tax nit ki am paayal. Léegi nag ki nga xam ne moo am kuli moom bu ñëwee, li ma daan wax laay wax rek, mën neen ko jox garab yoo xam ne su ko naanee buy am 3 fan rek day yëg ne daal tàngaay yaram baa ngi dañ. Lii problème nangama nangam mi am. Am na fu muy àgg nag, dafa am benn diw buñ koy jox, benn pot la bu am diw boo xam ne am na garab yi ñuy compose ak diw ngalam, moom lay diw su fekkee dafa génn ci kaw yaram bi. Waaw kay, wala su fekkee tànk yi la. Waaye am na lu ñu koy jox mu naan. Fan yu njëkkee ne dafay dem di tuur ndox, day seben lu baree bari parce que daf koy raxas ci biir. Loolu baax na pour faj kuli bi te nekkul garab yu naqari.
So loolu moo laa won ne sign la pour won ne amin feebar baa ngi
Feebar baa ngi génn ci yaram bi. Waaw kay, léegi di moomu seben, yaram bi tàngaay bi mu doon tàng ci biir dafay wàññeeku. Ba pare li doon xarak yooyu yëpp day yëg ne moom ci boppam mooy yëg ne lii mi ngi am njariñ. Su ko defee nag ki ñuy faj dañ naan ko daal léegi jëlal garab yi nga dem 3 fan nga ñëw. Su ñëwaatee 3 fan dañ naan la léegi ndax garab yi baax na ci yow. Su baaxee dañuy continuer faj bi, su baaxul foofu la ñuy yemale faj bi. Soo joxe woon 100 nga jël sa 100 yóbbu dem seeti keneen. Ok, naka noonu tey am na benn feebar bu ñuy wax diabète, muy diabetes.
Ñu bari dañ naan la diabetes du wér.
Non, bari na sax si jamono
bi. Bi nga xamee nag borom dafay àgg foom foog mu péngu soog a lekk. Kooku man li ma ci man mooy jox borom garab yoo xam ne dana ko régleel suukar si ba dana lekk te du péngu. Waaye ku àggul foofu nag mën neen ko ko fajal ba mu wér, te faj mu yomb la, ci laajuñ ci lu bari. Te comme li ma waxoon léegi laay waxaat, su ma la joxee garab dama naan dama nga test sa suukar bala ngaa jël garab, nga test suukar bi. Soo ko tesee, soo demee 3 days nga ñëw demaat hôpital seetaat suukar si, gis ne yaa ngi gis ne lii mi ngi réglé, ñu ko ne faj bi gisoo ko, may nañ bàyyi. Moo tax bala maa faj nit dama demal hôpital, ndax ñaari faj yi ñooy ànd. Amul benn traditionnel médecine boo xam ne da nga war a discourager nit ñi ci dem hôpital, loolu yoon. Nit ki dafa war a dem hôpital, ndax hôpital am neen ay matuwaay yoo xam ne gis jàngoor nit bi. Ñiy def traditionnel amuñ matuwaay. Traditionnel bi moom li muy jëfandikoo li gën a bari expérience la, mooy feebar nangam mooy def lii ak lii ak lii ak lii, mu laaj la nga wax. Léegi nag kon li gën mooy nit ki na la wax ne dem naa hôpital, result si laa jëlee foofu, nga boole ko ak si expérience. Bu fekkee ne faj la boo xam ne du feebar yooyu nga xam ne baatin la, boobu dañuy def listixaar. Bu ñu defee listixaar, listixaar moo naan la feebar bi lii la, nii la ko dalee, lii moo koy faj. Waaye bu fekkee feebar yi nga xam ne garab yuñ xam la, comme feebar buñ xam boo xam ne dañ ko jëlee ci deret, lu mel ni diabetes boobu ñu doon wax, kayitu hôpital ngay teg, ñu xam lan la, ñu mën laa jox garab yi. Moom nag gars yi ne day du wér, waaye man dama ne dana wér. Beneen feebar a ngi fi boo xam ne tam ñu bari dañ ne du wér, muy feebar bu ñuy wax sickle cell, moom la français yi di wax drépanocytose.
Waaw, sickle cell.
Sickle cell nag dafa am ñaari catégorie yoo xam ne benn bi moom faj ko yombut, waaye am nañ ci garab yoo xam mën naa ne calmant la, garab yoo xam nit ki su koy naan dana am jàmm ci yaramam, te loo xam ne yaa ngi koy naan mu may la jàmm, di moo nga gën ko use, soo wérut tam da nga gën a not fee da dominer feebar bi. Mooy bi nga xam ne SS la su ma juumut, te moom dañuy bañ ñaar ñu ko am ñu bokk sëy, ndax buñ bokkee sëy rek doom bu ñu jur moom case bi mu am dafay garaaw trop. Man damay wax sax li gën a wóor mooy ñaar ñu am feebar bi ak even amul sax bu gën a garaaw sax, ñu ñàkk sëy moo gën. Li tane daal mooy ki ko am ak ki ko amul moom mën nañoo sëy, boobu moo tane.
Maanaam ñaar ñu am sickle cell.
Ñi ñàkk sëy moo gën, ak luñ bëggante bëggante, ñi ñàkk sëy moo gën. Waaw, parce que feebar moo garaaw ni muy waalante, feebaru deret la, te seen doom mun na ci am loo xam ne moom mooy gën a garaawle, parce que feebar la moom borom day yomb mu ñàkk deret. Te xam nga tey jigéen bu ëmb daf même bu fekkee amul sickle cell, li mu ñàkk deret day bari. Léegi su amee feebar boo xam ne nag manqué deret daf ko yomb, problème mu yax daf ko yomb, te ëmb nu mu gën a soree borom gën a am problème mu gannaaw gi métti. Léegi fekk borom mi nga ànd ak feebar boo xam ne ay yaxam normalut, kon kooku noonu na sëy ak ku yorut feebar bi ak limite lu muy amee doom. Moo tax boo baax na ci borom sax mu seet yi muy dundee, di lekk lu mel ni jën, di lekk lu mel ni ganaar ak yenn fruits yi yu am vitamines yi, ak di use ay am iron tablets yi, dana ko dimbale. Waaye nag ñun am nañ ci garab yoo xam ne dëgg-dëgg nag gisuma, xaw ma garab hôpital lu mu ci mel nag, te xam naa ne ñoom it jàmbaar lañ ci. Waaye am nañ ci garab yoo xam ne masuma ko jox nit mu naan ko 24 hours, lu nangu na ne garab yi baax na ci moom. Da nga nelaw, dootoo yëg benn pain, te boo ko continuer da ngay wér. Amul benn feebar bu dul wér, nañ nangu loolu. Naqaree wér nag am na, mooy ne lii dafa nekk ci deret, daf ay at, faj ko ci 3 fan ak 4, mënuma ko, xaw ma ko ko mun. Waaye nag continuer jël traitement wér, loolu mun naa ko. Loolu leen xam si sickle cell bi, te ku ci ñëw nañ ko ci dimbale bu soobee Yàlla. Boo demee itam am na feebar boobu ñuy wax pile, dafa am ñaari façon, te ndaxam moom sax mag la daan dal. Waaye xam nga léegi nit ñi liggéey yi ñuy liggéey tam nekk liggéey toog dafa bari. Léegi driver bi liggéeyam toog la, jàngalekat bi li gën a bari danay toog, su fekkee kii jàngale ci daara la. Ku mel ni man sama liggéey toog daf ci bari. Am na ko am su xëyee office bi du génn, lu wàcc moo jot. Toogaay yu bari yooyu ñuy toog nag mooy tax ki amoon pile ci biir su yàggee mu am ko ci biti. Te pile li gën a bari seen borom seen pile dafa ànd ak kuli. Bu génnee ci biti lu naqaree faj la. Ñun nag niñ koy fajee mooy ñaari mbir leen lay jox: bii daf koy raxas, luñ koy cleaner la. After bii beneen diw la bu ñuy booleeg diw ngaram, borom di ko ci diw mu reesal affaire bi.
So da nga naa faj.
Ak bu ci biir. Léegi bu ñu faj bu génn bi nag, dañ lay joxaat looy naan mu rayaale affaire si biir. Boobu moom noonu lañ koy fajee moom itam ci faj bi, te lu gaaw la daal, waaw.
Waaw, dafa mel ni yooyu nekk li nga xam ne loolu nga faral di faj.
Waaw, faj bi daal yooyu moo ci ëpp, lu mel ni payel bi ak diabetes ak kuli, yooyu dañ koy faj. Ak am na benn feebar bu ñuy wax ulcère, muy olsa. Waaw, olsa nag moom xaw na lu xaw a compliqué la, waaye am neen yuñ koy fajee ñin. Comme dafa métti, naay wax ne képp kum dal te gisuñu sax, maa ngi koy digal bu amee keefu am neb-neb, bu jëlee benn bant neb-neb bi nii, mooy bant bi am doom bi, raxas ko mu set, daf ko ci 1 litre ndox, su koy naan daf koy fajal olsa bi. Parce que tam am na feebar yu métti yoo xam ne soo xamee lu yomb lu ci mën a dimbale nit ki, da nga ko ci dimbale, jarul mu ñëw ba ci yow, parce que nekkul ñëpp mën a ñëw ci yow. Nit mënta nekk Basse fekk ma fii wala fekk ma Sénégal wala feneen. Su ko defee olsa bi, maa ngi digal seen borom nañuy jëfandikoo neb-neb boobu, baax na ci trop trop, lu gaaw ci faj ko.